Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa imaami almursalina sayidina wa maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa himmata cheikhi ahduri lana bi hadha almahdari waltaatifi bi nazaratin taaj lana bi zafarin. Wa radiyallahu taala an ashaab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billah aliyil azim. Mbokk yi ñuy teewlu ñuy àddu ci jamaatul Kashfil Albas, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu dugg ci at mi bismillah rahmaani rahim, waaye tamit ñu mottale ko alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaan Yàlla at wi nga xam ne moom la ñu dégmal, Yàlla na dàq fuuf at bi nga xamante ni moom la ñu jeexal. At bi jeex itamit Yàlla na yóbbaale mbooleem tolof tolof yeeg jafe-jafe yeeg xat-xatu jamaano ji si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi sàkku woon ñu waxtaanal leen ci tamxarit, comme ni ngeen ko xamee ñu ngi ci période bi ngir ne gindi jaami Yàlla yi ci yenn lënt lënt yi, waaye tamit yenn wérante yi nga xam ne am na ci biir bés boobu noonu ñuy woowee Ashura, nga xam ne xeet yi fi jiitu woon ci mel ni yahudi yi ak nasaara yi ñoom doon nañu ko màggal. Kon nag dinañ ci leeral naka la ko yahudi yi déggee, waaye diine lislaam yi tamit naka lañ ko déggee ci pàcc chia yeeg sunna yi, ahlu sunna wal jamaa, waaye tamit ak lislaam bi maanaam ni mu mel fii ci suñu réew ci côté aada bi nga xamante ne am na ci biir tamxarit, nañ ko gisee ak lan nañ ci war a leeral incha allah. Soo ñëwee ci yahuud yi, ñoom doon nañu màggal bésu tamxarit, doon nañu ko màggal. Lu tax ñu doon ko màggal mooy ne yonentu Yàlla Muusa ci bésu tamxarit la ko Yàlla musal ci pexeb Firawna. Moo taxoon yahuud yi doon ko màggal, di ci woor, waaye di ko màggal, di ko sellal. Seen jigéen yi di ci sol ay sol yu rafet, waaye tamit di ci sol ay takkaay, naka noonu tamit di daje di fesal seen mbégte ci ni nga xamante ne Firawna mucc nañ ci Firawna. Firawna dafa nekkoon koo xam ne dafa sonnaloon banu Israila, doon leen fitnaal, dem sax ba wax ne man maay seen Yàlla bi nga xam ne moom moo gën a rëy ci Yàlla yi ngeen na ma topp. Waaye tamit nekkoon koo xamante ne daf leen daan lëjal, di sàkku seen soxna yi, di rey seeni doom yi. Loolu lim ci namoon mooy mu sax rekk nekk di buur jamono ju nekk, waaye tamit mu teg ko ci tooñ diirub at yu baree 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 bari. Waaye bi nga xamee ne yonent Yàlla Muusa juddu na, ci la pexe Firawna boobu noonu daal di commencé nasax, rawatina bi nga xamee ne yónni nañ Sidna Muusa, Firawna commencé am jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag moo ko yóbbee woon mu jàppanteeg Muusa ak ay gaayam ak ay nitam, ba tax ñu xëccoo ba xare am seen diggante. Muusa daal di jéggi géej Baxru Xalsuum. Ba mu ko jéggee nag, Firawna ñëw ne daf koy jéggi pour fekki ko armeem man ko nasaxal. Gannaaw gi la ko Yàlla labal ci biir Baxrul Xalsuum boobu ci bésu tamxarit. Mu nekk feet bu mag a mag a mag a mag, ndax waa banu Israila keroog lañ am liberté, keroog lañ mucc ci Firawna ak i pexeem, keroog lañ mucc ci Firawna ak mbonam, keroog lañ mucc ci Firawna ak i gaayam ci jëf yu ñaaw yi nga xamante ne moom lañ daan def. Loolu moo indi woon nag Yahuud yi doon ci woor, waaye tamit doon ci sol ay colko yu rafet, waaye tamit doon ko def muy bésu bégee, bésu feet, bésu kontante, bésu mbégte, bésu bànneex, comme ni ngeen ko xamee. Waaye nag doon nañ ci boole tam sant Yàlla, parce que dañ ci daan woor ngir delloo seen borom njukkal ci teraanga boobu nga xamante ne Yàlla jagleel na leen ko. Tamxarit nag mu am tamit ay ahdaas. Ahdaas mooy ay xew-xew yi nga xam ne xew na ci biir ci bésu tamxarit. Wax nañu ne yonent bi Seydina Adama alayhi salaam, tooñ boobu nga xam ne tooñoon na ko borom bi tabaraka wa taala, ci bi ko Yàlla joxee ndigal ne ko na nga lekk lépp loo xam ne mu ngi ci biir aljanna, sëf benn garab ci garab yi nekk ci biir aljanna. Gannaaw gi seytaane daal di ko ëpp doole, daal di ko moyloo ndigalu boromam, mu def bakkaar bu rëy rëy moom yonent Yàlla Aadama. Xamut naka lay def ba Yàlla jéggal ko bakkaar boobu, waaye gannaaw bi nga xamante ne tuub na, Yàlla mu ngi ko nangulee tuubam ci bésu tamxarit. Loolu ci xew-xew yi la bokkoon. Wax nañ tamit ne bokk na ci xew-xew yi Seydina Nuux alayhi salaam, moom it bésu tamxarit, bés boobu la gaalam gi teer ci jabalu Juudi. Moom itamit wax leen laal tuuti ci kiyam rek, mooy ne Seydina Nuux dafa woote at yu bëree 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 bëri, wax nañu ne 950 at, muy 1000 at yu manqué 50, di woote ci Yàlla, woote ci yoonu Yàlla, waaye amul woon lim bëgg à 100%, bi maanaa gëmuñu ko woon, ba mu ñaanoon Yàlla ñi ko doon sonnal, ñi ko doon toroxal, pour Yàlla wàccee ci ñoom lu ñuy tuddee tuufaan. Tuufaan mooy ndox mi di balle ci suuf comme ni nga xam ne noonu lay tawee ci kaw. Bi loolu amee nag, mu dugg ci gaalam moom ak ay nitam. Gaal googu wax nañu ne mu ngi teer ci Ashura, muy 10 fan ci weeru tamxarit bi nga xam ne moom la ñu nekk. Bokk na ci xew-xew yi itam yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, moom itamit bésu tamxarit ci la ko Yàlla muccal ci Namruuz. Namruuz wala Namruud boo ci wax rek mën na ne Ibrahima tam Yàlla daf ko boole woon ak buur boo xam ne buur bu beew, buur bu yëg boppam, buur bu bari affaire. Yaa ngi dégg, moom itam mu jàppanteeg moom ci ne man duma jaamu Yàlla yi ngeen di jaamu, duma jaamu, yaa ngi dégg, li seen baay yi ak seen maam yi daan jaamu. Comme ni nga xamee ne képp ku nama dem ci Yàlla, nama jubal, nama defar ni ngay mel. Te Namruus bëggul woon loolu, parce que lim bëggoon rek mooy nit ñi sax di jaamu ay xërëm. Ibrahima ne ko nag man duma jaamu xërëm mukk. Ñu jàppante ci ba Ibrahima dem ci kaaba gi toj seen Yàlla yi fa nekkoon yëpp. Amoon na lu tolloog 300 Yàlla ak lu topp yi fa nekkoon. Ibrahima daal di ko toj, tasaare ko ba mu des benn Yàlla bi nga xamante ne mooy Yàlla bi gën a rëy ci seen Yàlla yi. Ibrahima jël semmiñ bi daal di ko teg ci baatu Yàlla boobu. Bi ñu laajee gaa yi ne waaw, kan moo war a def lii suñu Yàlla yi? Am benn kuréel ne leen ñun daal yaakaar nañ ne benn booy bu ñuy woowee Ibrahima moom moo ko war a def, parce que moom moo ñu sonnal fan yii rek naan ñu bàyyi leen Yàlla yi ngeen di jaamu te ngeen ñëw jaamu Yàlla bi nga xamante ne mooy Yàlla yi dëgg bi. Ñu gis Ibrahima ne ko waaw, ndax yow yaa def lii suñu Yàlla yi? Ibrahima ne leen yéen a ñàkk xel, xanaa gisu leen kooku taxaw foofu, Yàlla bu ngand ngand bi, laaj leen ko moom, xëy na mu am xabaar ba mu leen ci mën a jottali. Ñu ne ko Ibrahima, yow da ngaa dof, lii su mënoon a wax ñun duñu la laajte. Yaa ngi dégg, lim mënta wax moo tax ñu laaj la. Mu ne leen yéen ñii ne ñàkk xel, Yéen ñi di jaamu loo xam ne mënul wax, mënta puusu, mënul sax défendre ku ñëw pour toj ay mbokkam. Kon kay ñooñu xam ngeen ne kooku jarta jaamu, ndax bu jaroon a jaamu moo man leen mënal leen ci dara. Ñu ne kon nag kii moo def mbir mi, nañ ko jàpp daal di ko toroxal. Ñu buur bi génnee benn décret wax ne képp koo xamante ne rek même bu dee da ngaa juddu tey, da nga fexe taxan aw sayu matt ñëw dajale ko ci benn béréb. Ñu ne dajal nañ fa lu bari ci ay matt, ñu daal di taal safara si, jël Namru Ibrahima alayhi salaam sànni ko ci biir safara boobu noonu. Ci la Yàlla di wax ci alquran ne yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima, yow safara nekkal sedd ak jàmm ci yonent Yàlla Ibrahima. Ñu ne nag loolu mu ngi xew bésu tamxarit, maanaam muccal boobu ko Yàlla musal ci pexe Namruus ak i gaayam, loolu mu ngi xew ci bésu tamxarit. Ñu ne itam ci bésu tamxarit ci la Yuusuf gisee waat ak ay way juram, gannaaw bi nga xamee ne moom itam gàddaay na lu yàgg gisul ay way juram, ndax ne ay mbokkam, ay doomu baayam ñoom ñoo ko sànni woon ci teen lu ci teen. Gannaaw ga la ko ay nit yu doon jaay jóge woon war a dellu Misra, gis ko ba ñuy nandal seeni gàtt ak seeni jur, ñu daal di ko gis na ki xale lu góor la loo xamante ne war na mën a am njëriñ. Bañ demee ci lañ ko jaay buur bi, buur bi yor ko. Gannaaw ga Yuusuf itam tëj nañ ko fa kaso, gannaaw ga itam nekk na fa buur, waaye daal mu ngi delluwaat wala ba mu ngi gisee waat ak ay way juróom gannaaw absence bu yàgg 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 yàgg, bésu tamxarit muy bésu mbégte itam ba léegi ci Seydina Yuusufu. Mu ne ba léegi itam mooy bés bi nga xam ne comme niñ ko waxee sànq, ci la Muusa labloo woon Firawna ci géeju Baxru Xalsum. Loolu waxoon nañ ko sànq ci xew-xew yi xewoon ci bésu tamxarit, ci la bokkoon. Waaye tamit ba léegi ci bésu tamxarit ci la Yàlla mayoon Seydina Suleymaan nguur. Seydina Suleymaan tamit xam ngeen ne moom bokk na ci, moom mooy sel yonent boo xamante ne Yàlla defoon na ko muy buur, ba pare def ko muy boroom xam-xam, waaye tamit def ko muy boroom alal. Waaye nag mu ngi falu ci seesab nguuram gi bésu tamxarit. Ba léegi tamit ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci tamxarit, muy yonent Yàlla Yunusu alayhi salaam, moom itamit ci bésu tamxarit ci la ko Yàlla génnee woon ci biir jën bi, ginnaaw bi nga xamee ne moom it dafa woote ci yoonu Yàlla diir bu yàgg yàgg te weddi bi métti lool, mu jël ci sañ-sañu boppam ne dafay gàddaay te amul ci ndigal. Bam jëlee gaal ne mu ngi jéggi géej gi, mu daldi lab parce que la muy def amul ci ndigal. Bam labee wax nañu ne am na jën bu ko wann, gannaaw jën boobu tamit beneen jën wann na ko, mu nekk ci ñetti lëndëm, lëndëmu jën bi ko njëkk a wann, ak lëndëmu ñaareelu jën ba, waaye ak lëndëmu géej gi nga xamante ne jën bi mu ngi ci biiram. Léegi nañu ne bésu tamxarit nag la ko Yàlla génn, la ko Yàlla muccal gannaaw ba mu waxee ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Ci baat boobu la tuubee, Yàlla nangul ko tuub, musal ko ci biiru jën boobu noonu. Loolu mu ngi xewee woon bésu tamxarit. Waaye itam ci bésu tamxarit ba léegi wax nañu ne Ayuba Saabir moom it bés boobu la ko Yàlla teggil nattoom bi nga xam ne nattub feebar la woon. Wax nañu ne diirub 7 at Ayuba moo ngi feebar, feebar boo xamante ne feebar bu jéggi dayoo la. Waaye Yàlla ci biir feebar bi mu nattoo ko ci ñàkk, nattoo ko ci ay doom yu génn àddina. Amoon na ay doom, doom yi génn àddina, amoon na ay soxna, kenn ki dem bàyyi ko. Waaye tamit mu ñàkk wérgu yaramam.
Feebar bu métti. Ndax lan? Parce que Yàlla da ko doon testé, xool ngëmam fan la toll. Waaye ndeke Ayuba nit ku gëm Yàlla la, ku bëgg yonent, ku bëgg Yàlla la, waaye ku mën a muñ la itamit. Bésu Tamxarit bii itam wax nañu ne ci la ko Yàlla teggil nattoom bu métti, bu diis, bu yàgg boobu noonu. Kon boo xoolee li fi jote jaar yépp ci lu jiitu, da ngay gis ne bésu Tamxarit mbégte la ci xeet yi fi nekkoon yépp. Loolu moo indi woon ñoom su bésu Tamxarit ñëwee ñi di ko woor, di ko màggalee ay koor wala ay xumbel ak yu demee noonu, parce que bésu mbégte la ci ñoom. Léegi nag soo ñëwee ci diine lislaam, am nañu ñaari pàcc. Benn pàcc bi mooy ñooñ Chia, naka lañuy déggee Tamxarit, ak ñooñ ahlu sunna nu ñu ko déggee, ak lan mooy wàccuwaayam koor gi nga xam ne nit ñaa ngi koy woor ci Ashura. Bu dee ñooñ sunna wala boog ñooñ Chia, ñoom jël nañ bésu Ashura def ko muy bésu njàqare, bésu coono wala boog bésu naqar. Ay jooy lañ ci nekkee, dañuy daje ci ay béréb, yaa ngi dégg, di ci fàttaliku, di ci mettitlu bés bi nga xamee ne mooy bésu Ashura, parce que ci lañ rey imaam Huseynu mi nga xam ne sët la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bés boobu lañu rey lépp lu taxoon ci yonent bi ba mu des ñaar, kenn ku góor ak kenn ku jigéen. Ñoom dong ñoo desoon ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak imaam Hussein ci xare boobu noonu. Léegi nag ñooñ Chia ne bés boobu daal bés la boo xamante ne bésu naqar la, waaye bésu tiis la. Ñun duñu ci feetu mukk, waaye dañu koy naqarlu ci ay anam, ci ay melokaan yoo xam ne moom lañu koy defee. Melokaan yooyu bokk na ci di dóor seen bopp, di jël sax ay jaasi di génn tuur seeni deret, yaa ngi dégg, di def lu ñuy tuddee allatmu, yaa ngi dégg, di génnee seen deret, parce que wax nañu ne Seydina lu toll ni imaamu Hussein, deret yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu ñu tuur deretam ñun suñu deret war na faa mën a tuuroo, fu ñu ko reyee ñun war nañ faa mën a deewee. Loolu moo indi ñoom ñu di ko feetee noonu. Te li ci spécial mooy ñoom, xam nga ñun benn bés la wala ñaari fan, waaye ñoom bésu Tamxarit ba 20 fan ci weeru digg gàmmu, muy weeru safar, weer ak 10 fan, ñoom dañuy des di naqarlu, di mettitlu, yaa ngi dégg, li nga xam ne moom moo xewoon ci Ashura, ci rey gi nga xamante ne reyoon nañ ko imaam Hussein. Ñu siy feeñal ci ay béréb seen njàqare, dañuy jooyoo, yaa ngi dégg, di fesal, yaa ngi dégg, di tëgg. Tëgg yi nag du doon tëgg yi ngeen xam, waaye tëgg la yoo xamante ne wane seen naqar la. Waaye tamit dañuy war ay gawar di wër, yaa ngi dégg, ci gox yi lu ci mel ni Karbala, dañuy dem foofu ngir wane seen naqar. Waaye tamit dañuy sol ay yére yu ñuul pour lan? Pour wane seen njàqare, waaye tamit seen naqar bi nga xamante ne amal nañu ko ci amee nañu ko ci bésu Ashura, ndax imaam Hussein radiyallahu anhu ci lañ ko reyee woon.
Loolu nag soo demee ci yenn réew yi, yenn béréb yi, di nga ko fekk. Te dañ daan def sax, ñoom dañuy wër mbedd yi rek di wone seen naqar, di war ay gawar, yaa ngi dégg, di jooyoo, di yuuxoo, di dóor seen bopp, yaa ngi dégg. Loolu boo demee Irak, boo demee Liban, boo demee Pakistan, boo demee Inde, boo demee Bahreïn, ñoom ci genre anam yii nii ñoom ci la ñuy màggalee, yaa ngi dégg, ci la ñuy màggalee Tamxarit. Walis ute nag lool nag ak ni nga xamante ne ñun fii noonu lañ koy màggalee. Te itamit Yàlla na dañ leen koy nangul, parce que imam Huseyni radiyallahu anhu wala alayhi salaam ci lañ ko reyee woon. Ñu koñ nag wax naa la ñooñ Chia nañuy déggee Tamxarit. Léegi boo ñëwee ci ahlu sunna wal jamaa, ñoom naka lañ ko déggee ba léegi ci biir lislaam? Ñu jëlee ci Muslim mu wax ne mu jëlee ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal wax na ne afdalu siyaami baada shahri ramadan shahru lazi tad'unahu al muharram wa afdalu salata baada al faridati qiyaami layli. Muslim nee na moom jëlee na si Abu Hurayrata, Abu Hurayrata wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci koor gannaaw weeri koor mooy woor ci weer wi nga xamante ne moom la ñuy woowee muharram. Mu ne tamit li gën ci julli yi gannaaw farata mooy naafila yi nga xamee ne moom la jaam bi di def ci guddi yi. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al muharram shahrullahi dalila ala sharafihi wa fadlihi, fa inna Allaha taala yaxussu, yaa ngi dégg, baadul maxluqaatihi bi xasaisi wa yufaddilu baaduha ala baadin. Mu ne weer wii nga xamante ne mooy weeru Tamxarit, Yàlla def na ci ay ngëneel yu am solo, parce que Yàlla mooy ki nga xam ne mooy xool ci ay jaamam, jagleel leen ay jagle yoo xamee ne kenn, yaa ngi dégg, sañu ko, waaye moom mooy yëkkati ñenn ñi lenn li ci leneen li. Kon nag moom moo jël secret def ko ci Tamxarit. Hasanul Basari rahimahullah moom mu ne Yàlla daal tijjee na at wi ak weeru muharram, waaye tamit mattalee na at wi ak weeru muharram. Mu ne fa laysa shahrun fi baadi shahri ramadan azama indallahi min siddati tahrimihi. Mu ne daal amul benn weer boo xamante ne màgg na gannaaw weeru koor gën a màgg Tamxarit. Mu ne amul benn weer boo xamante ne gën naa màgg Tamxarit gannaaw weeru koor. Kon ahlu sunna ñoom nii la ñu gisee Tamxarit. Niñ ko gisee mooy dañoo war a woor, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na ci weeru Tamxarit, wala boog bésu Tamxarit, comme ni nga ko xamee. Kon ñoom noonu lañ koy màggalee. Léegi nag lan mooy wàccuwaayu woor ci bésu Ashura? Mu ne sant Yàlla la. Lu tax? Parce que Muusa ci la muccee woon ci Firawna ak i nitam, yaa ngi dégg, ci bésu Tamxarit, ci ngëneel bi nga xamante ne am na ci. Loolu ci la bokk, moo tax yahuud yi doon ko woor. Ñu jëlee si Abi Qataadata radiyallahu anhu, mu ne laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer bésu Ashura. Yonent ne man daal njortu naa ci képp koo xam ne weer woor nga bésu Ashura, Yàlla jéggal la sa bakkaaru at lëmm bi nga xamante ne moom moo la jiitu. Mu ne njortu naa ci ki nga xam ne woor na benn bés boobu noonu, Yàlla jéggal ko bakkaaru at. Mu ne daal dëgg-dëgg maratib yi nga xam ne nekk na ci koor bésu Ashura, li ci gën a mat dëgg-dëgg mooy nga woor bés lu jiitu Ashura Wala nga woor bés gannaaw Ashura, maanaam nga woor neuvième jour bi ak deuxième jour bi, maanaam nga woor neuvième ak dixième, wala nga woor dixième ak onzième. Mu ne loolu moo gën a mat. Yaa ngi dégg? Mu ne waaye nag an yusaama taasi wal asir waxdahu bi sawmi fawaidi, yaa ngi dégg, xawla haazil manasibi yustahabu siyaamu iqtidaan bi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nga def nii daal mooy li gën, woor neuvième bi ak dixième bi, wala nga woor dixième bi ak onzième bi. Lu tax dixième bi ak neuvième bi mooy nga royee ci, sopp nañ ci yow nga def ko parce que nga royee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne woor na bés boobu wala digle na ci woor bés boobu noonu. Kii sax dafa wax ne yonent bi woor na ko ba noppi, wax saxaaba yi tamit ne nañu ko woor. Mu ne Muusa woor na bésu Ashura ndax sant Yàlla. Kon nag bés boobu bés la boo xamante ne bés bu màgg la. Yaa ngi dégg? Bés bu Yàlla ormal la lu jiitu. Léegi nag sopp nañ ci nit ki mu woor bés lu ko jiitu wala mu woor bés gannaaw ga, ndax lan? Ngir mu wuute ak yahudi, parce que yahudi moom ñoom lu wér te wóor mooy ñoom dixième jour bi moom la ñuy woor. Kon nag te chaque instant da ngay gis l'islam dafay insister ci jullit bi mu wuute ak yahudi yi ak nasaraan yi. Kon su ko defee yow wooral neuvième bi ak dixième bi, wala nga woor dixième bi ak onzième bi, waaye bul woor dixième bi kese su fekkee da ngay roy sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu, yaa ngi dégg, alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ndigal ci loolu, waaye tamit leeral na ci xeet yi jiitu. Yaa ngi dégg, lu tax mu woor ak ñoom bésu Ashura wala mu joxe directive ne nit ñi woor bésu Ashura, ndax mbokkoo gi nga xamante ne bokk na ko ak ñooñu yahud yi, bokk nañ ko ci yonent Yàlla Muusa wala boo bokk nañ ko ci yonent Yàlla Isa. Yaa ngi dégg, loolu moo tax mu joxe ndigal nit ñi woor ak ñoom bésu Ashura boobu nga xam ne ñoom ñoo ko bokk. Mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xabaar na ne bésu Ashura bés la boo xamee ne Yàlla alag na ci Firawna ak ay nitam, Yàlla musal na ci Muusa waaye tamit ak ay nitam. Mu ne lii daal waay lu wér la ci ne mooy bés bi nga xamante ne bés bu njëkk la ci atub jullit ñi, wala boog weer la bu njëkk boo xamante ne mooy weer bu njëkk ci atub jullit ñi. Waaye lu duxut lii, lépp lu ñuy def gannaaw lii muy koor geeg yooyu, nee na la xamal ne loolu bidaa la. Waaye loolu dinañ ci ñëwaat léegi incha allah pour leeral ci fànn boobu noonu. Mu ne nag lii yëpp ci ngëneel yi la bokk. Yàlla jagleel nañu wooru benn bés boo xamante ne soo ko wooree Yàlla jéggal la bakkaaru at. Kon nag yow mbokk, na nga góorgóorlu ba bés boobu nga woor ko, waaye tamit nga sàmm ko ndax mu mën laa jéggal bakkaaru at. Wax nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na ci biir Madina ay nit yoo xamee ay yahud lañu, ñuy woor bésu fukkeel bi ci weeru tamxarit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj leen, ñu ne ko suñu yonent bi daal di Muusa ci bés bii daal la amee woon, yaa ngi dégg, mbégte bu mag boobu noonu. Loolu moo tax ñun ñu di ko woor ngir santale ko boromam tabaraka wa taala. Muusa wax ne, ay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ne man mii maa leen gën a yell ci Muusa parce que Muusa sama mbokk la. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di woor bésu Ashura, joxe ndigal itamit ñu woor ko. Fii nag am na wuute, ñii ne nañu yonent jot na kaa woor comme ni ngeen ko gisee, ñii ne ñu déedéet jotul kaa woor, dafa wax ne bu déwénee de dinaa ko woor, Yàlla dogal sa déwén sa fekk ko fa. Waaye li am solo daal mooy sunna la boo xam ne ku ko def roye nga ko si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye tamit weeru tamxarit weer la mu wu barkeel, weer la boo xamante ne mooy weer wu njëkk ci at wi.
Waaye weer la boo xamante ne dafa bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne Yàlla wax na ne weer lañu yu ñu ormal. Inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran fi kitaabi yawma xalqu samawati wal ardi, mu ne minha arbaatun hurumin zalika diinul xayma. Kon na falaa tazlamu wala falaa tuzlamu fihinna anfusakum. Ba demee si suratu Tawba laaya 36, Yàlla nga ko ci wax ne weet, maanaam at wi dafa am 12 weer, mu am si ñeenti weer yoo xamante ne weeru orma la, weeru yu ñu tere xitaal la, maanaam xeex, muy weeru rajab ak weeru zulqaada, zulhijja ak muharram. Ñetti weer yooyu noonu ak weeru rajab. Rajab mooy baraxlu. Ñoom weer yooyu dañ ciy tere kenn ku ci xeex. Léegi nag ñeenti weer yooyu, muharram dafa bokk ci weer yi nga xamante Yàlla da ko ormal lool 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 lool, tere ci li nga xamante ne moom la ci tere. Léegi nag soo ñëwee ci suñu réew di Sénégal, nga xam ne ñoom am na ñu ko déggee ak seen dox wala boog seen culture ci wàllu tamxarit, cere yiñ ciy def ak yu demee noonu, loolu kenn du wax ne baaxul te kenn sañul koo wax itam, parce que ñiy wax ne baaxul peut-être ci côté bidaa lañ koy gisee, te bidaa moom bu fekkee ci la ñuy sukkandiku rek pour dox wala boog ci la ñuy sukkandiku pour dàq dara, kon dana bari lu ñu dàq loo xamee ne yonentu defu ko, santaanewu ko, te terewut mu ngi ci biir diine lislaam. Benn rek laa ciy joxe, mooy ay jullit yu jàkkaarloo di xeex. Loolu yonentu masul ko def te masul ko santaane te ci biir sahaaba yi am na ñoo xamante ne jàmmaarloo nañ xeex. Seydina Omar ay yéeféer reyuñu ko, Seydina Ali ay yéeféer reyuñu ko, Seydina Osman ay yéeféer reyuñu ko, Hussein ibn Ali ay yéeféer reyuñu ko, ay jullit kese ñoom ñoo ko rey. Te loolu yonentu masul ko santaane, masul wax ne ay jullit nañu jàkkaarloo daal di defante ci lu mel noonu. Kon loolu yaakaar naa ne bu fekkoon rek ne dañuy wax ne bidaa la, bidaa bidaa bidaa, dañuy jël loolu wax ne loolu bidaa la, waaye kenn du ko tuddee bidaa, leneen lañ koy tuddee, waaye nit ñi bàyyi nañ ko fii continuer seen doxalin. Léegi ci biir culture boobu tamit dana am loo xamee ne dañ ko ciy rafetlu, parce que aspect social bi moom ku nekk di nga ko rafetlu. Togg cere baaxee ko jaam Yàlla yi wala saraxe ci, loolu aspect social bi la, il faut que ñu d'accord ko te xam ne lu baax la. Julli yiñ ciy def, yaa ngi dégg, koor giñ ciy def ak ñaan Yàlla yiñ ciy def, loolu kenn sañu te wax ne bidaa la, parce que naafila chaque jour nit daf ko war di def, saraxe chaque jour nit daf ko war di def, waaye tamit ñaan Yàlla chaque jour jullit bi daf ko war di def. Waaye nag suñu mag ñi, nit ñu baax ñi fi nekkoon, seen gindeeku ci Yàlla toll na ci ñu ne guddi gi am na martaba sàngam, ku ci def sàngam da nga ci am nangam. Te loolu nit ki war na rafet njort, xam ne loolu lu baax la. Li ñuy tere, maanaam liñ koy waxee mooy taajaboon yiñ ciy wax ak yu demee noonu. Bu njëkk ba xale yi ñoo ko daan def, rawatina ndongol daara yi, ñoom ñoo ko daan def. Li ci xaw a rax tuuti rek mooy léegi ay magam jëmm ñoom ñoo koy def. Nit ñoo xamante ne dañuy soppeeku parfois, góor ñi sol yére jigéen, jigéen ñi sol yére góor, boobu moom bokku ci, parce que yonent dàq na lépp loo xamante ne dafay niroog niru nirulu góor bu dee jigéen nga, wala niru nirulu jigéen bu dee góor nga. Waaye bu weesoo loolu, lenn lu ci nekk mën nañoo comprendre ne diine dafa ànd ak évolution ci aspect bu nekk, moo xam côté culture la, moo xam côté social la, moo xam sax côté nguur la. L'islam du mas a dàq évolution ci jamono bu mu mën a nekk, ci aspect bu mu mën a nekk, ci moment bu mu mën a nekk, yaa ngi dégg. Waaye chaque jour nañuy jéem a comprendre, yaa ngi dégg, naka la ko nit ñi di déggee. Waaye na fekk tamit boo koy dëjjati ci biir l'islam, Du am leen lu ko fa téye. Waaye tey boo bëggee jël sarax dëjjati ko ci guddi Tamxarit, kon fexeel nga génne ko ci biir lislaam. Soo bëggee tey génnee ñaan ci bésu Tamxarit, fexeel ba ñaan bañatee am ci biir lislaam. Soo bëggee dëjjati tey, yaa ngi dégg, ndimbal yi ciy am, fexeel ba lislaam ndimbal génn ci. Su boobaa nga mën ko cee génnee, dëjjati ko, sànni ko fële. Mais bu loolu amul rek, bàyyil nit ñi di ko def, parce que boo xoolee même ñi di def taajaboon, boo déggee nit yi, xale yi daara yi nag laa wax, da ngay dégg ñu naan malaka xawma naka dana la laaj ndax julli nga, ndax woor nga. Te loolu bu dee jullit nga, boo deewee moom lañ lay laaj ndax yaa ngi doon julli, ndax yaa ngi doon woor, ndax yaa ngi doon, ndax yaa ngi doon, ndax yaa ngi doon. Yaa ngi dégg? Léegi su dee jullit nga, boo déggee nit ñi di ko wax, automatiquement ci guddi googu Yàlla mën na la dimbale nga delluwaat ci Yàlla, dem jàpp, dem julli. Li bon nag mooy nit ki jàppee koy fi caaxaan, jàppee koy fi foo, rax ci ay sàcc, rax ci colka bu ñaaw, rax ci, rax ci, rax ci, rax ci. Yooyu moom kenn du ko rafetlu, lu ñaaw la, lu bon la. Waaye cere yiñ ciy distribuer, sarax yiñ ciy def, dimbalante yiñ ciy def, jokkalante mbokk yiñ ciy def, xeetu jaamu Yàlla yiñ ciy def, yaa ngi dégg, loolu lenn nekku ci bidaa. Lépp lislaam la, lépp luy dimbale jaam bi la, waaye lépp luy xettali jaam bi la. Na ci jaam bi nag profito delluwaat ci boromam, waaye tamit na ci profito ba lépp loo xamee ne lu ko faatoon la, mu jëm ko récupérer ak ay julli, ak i sarax, ak i naafila, ak i wax lu baax, jokk mbokk, dem raay bopp jirim, ziyaara wali Yàlla, ziyaara wayjur, yaa ngi dégg, ziyaara soppe, yaa ngi dégg, ci anam boo ko mën a defee. Soo mënee woote téléphone, soo mënee dem, comme moment pandémie la ñu nekk, war nga mën a yëkkati sa téléphone bésu Tamxarit nga woo sa yaay wala sa papa wala sa sëriñ wala nit koo fonk wala sa am di jàmm wala sa dëkkandoo pour baalu ko ak, pour yeesal yërmande bi seen diggante, jokk mbokk mi, dimbalante bi, jàppalante bi, ainsi de suite. Loolu yëpp soo ko mënee def, après ngëneel rek la lay jural. Lii nag buñ la waxee bidaa la, yow bàyyi leen ñoom ñu jàppee ko bidaa, waaye bidaa dëgg-dëgg mu ngi ci ñoom. Nañu summi seen mbaxana yi ñuy sol wala seen téléphone yi nañ ci génn, bu kenn duggati WhatsApp, bu kenn duggati YouTube, bu kenn duggati Facebook, parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamul Facebook, xamul YouTube, xamul WhatsApp. Yaa ngi dégg, sahaaba yi xamuñu ko woon. Ba si mazahibu arbaata tey yi ñuy sukkandikoo ñoom di fenloo ñii, di yëkkati ñii, di wax ne Buxaari wax na dëgg wala Muslim waxul dëgg. Boo yeewoon Seydina Ali nga xamante ni wax nañu ni moom mooy buntu xam-xam, xamu ko. Yaa ngi dégg, te terewul ñoom ñu ngi sukkandiku ci ñooñu. Yooyu ñuy dàq nañ ko moytu, parce que mën na dem ba jur ñuy laajte sax ndax aaya alquran bi Yàlla moo ko wax, te nit ñi presque àgg nañ foofu. Nañu xoolal alquran bi ci ay waxam. Yaa ngi dégg, nit ñi àgg nañ ci maqaama boobu noonu ci weddi. Weddi bu ëpp baaxul, werante bu ëpp baaxul, parce que yëg suufeel benn hadis wala suufeel benn borom xam-xam wala weddi benn borom xam-xam, ban njëriñ lay amal, yaa ngi dégg, lislaam, ak ban yokkute lay amal lislaam? Du ko wàññi dara, parce que li fi nekkoon moo fi continuer di nekk. Waaye weddi bi nga ko weddi du wàññi dara, te ñiy weddi ñu néew lañu ci gaa yi. Su ko defee loolu ñun ñëpp ñu bàyyi si xel, xam ne diine bi ñëwul pour diine xàjjale ñëpp kenn, waaye dafa ñëw pour benn ñàkk dëgg, maanaam bokk benn dëgg-dëgg bi mënta nekk, waaye kenn ku nekk na nga jàpp ne li la ñor, li la war a ñor rek mooy ndamab lislaam, mooy yokkuteb lislaam, mooy jàmmab lislaam bi. Kon nag bul weddi wala bul xas wala bul suufel. Da nga xam ne rek Tamxarit bésu mbégte la, bésu yërmande la, waaye tamit bésu mbégte la parce que benn côté dimbale bi ngay dimbale jaam Yàlla, Yàlla bu la ko fayee mbégte lay doon ci yow. Bésu yërmande la parce que Yàlla moo santaane nañ yërmande suñu biir, nañu dimbalante suñu biir. Kon nag lii moo doon seen Tamxarit, yéen ñi ko doon sàkku, yaa Asi, yaa Aïcha, lii moo doon Tamxarit bi, incha Allah Yàlla nañ ko fekk at yu bëree bëri bëri bëri. Yàlla na Yàlla yokk tawfiq bi, yokk afiya bi, ba saa su nekk ñu mu ñu fii fekk ñu di ci àddu, ngeen di ci bég, ñu di ci bég. Yàlla nañu Yàlla nangul, nangul leen. Wa ma zalik alallahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.